Waaw.
Def nga mu xeex ma.
Waaw.
Tey nag
Tey moo tardé.
Njol mi.
Bu ku gudd ki, ku njool ki.
Waaw.
Suñu papa.
Woo anamu.
Daa tardé.
Fi la daan toog.
Ñëwul tey.
Di dof dof.
Daa tardé.
Léegi nag lii la. Àddina nee la moo tax àddina ay muñalante la.
Kese.
La ngay muñal nit.
Waaw.
Ngay muñal la.
Waaw.
Boo dul muñal nit ñi.
Waaw.
Kenn du la muñal.
Moom démb bi muy wax daa foogoon ni tey du tardé, te xamul ni tardé ñëpp lay dal. Ku nekk mooy tardé.
Waaw.
Ku nekk ay juum.
Ah, léegi nag mu ngi nii ab bulu wëlbatiku na.
Ku dul tardé
Tey maa fi nekk. Waaw, moo ngi nii léegi nag. Waaw kay, aca waaw kay, noonu la demee.
Kese. Voilà, léegi nag Ñangu Jaay.
Waaw.
Démb dañoo nekkoon ci benn thème. Thème boobu la ñuy àggale tey. Bu ko defee mbokki téléspectateurs yi, mbokki internet yi daal di woote participer.
Très bien.
Thème bi ñu nekkoon nag
ñu ngi seen émission. Nañ ko ñu waxtaanee.
Nañ ko waxtaanee.
Waaw kay, très bien.
Waaw.
Waaw kay, ñu ngi en direct ci Sénégal 7.
Waaw.
Waaw, Sénégal 7 TV.
TV.
Na da gars yi daw dem xool foofu noonu vite fait.
Woote.
Waaw, gars yi nekkul Sénégal 7 ni ñuy xam li ma ñi ma wax ne ni ñu koy déggee sax.
Ñu nekkul.
Man dama ne gars yi dem Sénégal 7.
Waaw.
Léegi gars yi nekkul Sénégal 7 ni ñu koy déggee.
Yow da nga dof. Waaw.
Def laa.
Yow dof nga rek.
Aja doxalal.
Léegi nag ku bëgg a woote ci émission bi, participer ci émission bi, da ngay woote ci 877 ngay def 883 41 83, 883 41 83, nga daal di dugg, daal di indi sa participation ci biir émission bi, ndaxte mbëggeel lañ nekkoon.
Gis naa fi beneen numéro tamit boo xamante bu la neexee, boo bëggee woote mën ngaa def 800 00 50 50. Wala nga def 15
Ñàkk jaay ju bul joxe numéro boobu.
La wax
Numéro benn. 800 boobu numéro vert la.
Beelu la.
Pour ñi am coronavirus. Pour boo feebaree, boo coronavirus, numéro bii ngay woote pour ñoom ñu jël si la.
Ah, ok.
Waaw.
Man de joxe naa ko.
Bul ko joxe. Dof nga rek.
Ay kon maa ngi jégalu, damaa jum ci numéro boobu.
Numéro bële ngay joxe.
Numéro vert bi, bu kenn jël numéro bu vert bi, na gaa yi jël numéro bu zone bi. Moom mooy lan?
Mooy 77 883 41 83.
Waaw. 41.
83.
Mu ngi noonu ak ca taxawal. Léegi suñu thème bi ba léegi ñu ngi ci suñu.
Waaw, te mu mbëggeel, comme mbëggeel, comme ni ñu ko nekkoon dem, xam nga expert nga.
Loolu yàlla def na ko.
Waaw.
Loolu yàlla.
Waaw.
Yàlla moo def loolu.
Waaw.
Xaa ma poussé.
Waaw, xam nga nii ngay def ba réalisateur bi ñëw di la tàpp.
Dafay jabaate waaye ñoo fekk fa fii ne de di jufan noonu ñooy jubantee nit kuy nekk fële émission nga di ko jubanti di wëlbati xottataata loolu folo.
Kan moo def loolu?
Xaw ma jësti, xaw ma.
Kii Joosi.
Xaw ma jësti, xaw ma gars yi dañoo jabaate. Gars yi bu mu paree man ab daa gisante ak borom kër gi, expliqué nag sa boy bi yoo ko changé la. Parce que boy service wuñ ko yow nag lekk lay siège rek.
En plein émission.
Lekk la siège, jàpp xottataat, jàpp di ko loolu service la, loolu Li lay def ba ma mel fi toj seen dama seen micro yi bu ko defee fii.
Du yor, loolu du yor. Waaw, bul fi mer, bul mer, yow daal bul mer. Waaw, léegi nañ développé ci thème bi ñu nekkoon démb, comme dañ ne mbëggeel, ci mbëggeel lañ nekkoon démb, nga ci doon indi lu am solo en tant que expert.
Très bien.
Léegi acca nag boobu la ñuy continuer tey.
Mënu mbee.
Waaw.
Émission dañoo waroon di commencer di ma indil xalam.
Xalam.
Waaw.
Yow Loolu tëgg rax ci përëm.
may waxtaan. Xam nga, xam naa li ma la wax.
Loolu la xalam li ut si fii.
Xool buñ te woon buñ woon.
Fii du émission démb.
Ba xaaral rek mu ko def deng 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 dim dem tekki ci buumu xalam dem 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 dim buum boobu ndeng ndem ndam ndim ndem ndeng ndem dim may wax alaaji mbaax.
Mbaax baay, yal na ko yàlla yërëm.
Ba mbëggeel, alaaji mbaax, mbëggeel, mbëggeel leneen la, c'est autre chose. Xam nga mbëggeel capitaine bolom la. Alaaji mbaax mbëggeel bu la jàppee da lay maaj lo ci dëgg dëgg.
Yow da nga dof.
Waaw, bu ko defee loolu laa bëgg gars yi di ma indil loolu.
Léegi loolu du am fii nag, loolu du am fii.
Waaw, Mais li ma laaj dina ma ko jox. Su ko defee gis nga mbëggeel.
Waaw.
Démb njool.
Waaw.
Li ma doon expliqué déggu ko.
Comprendre ko.
Xamul li may wax.
Mais nag démb wax dafa nga fi doon wax nag démb.
Moom c'est-à-dire da nga di dof moo tax ngay dégg waxi dof.
Waa léegi waxal waxi nit ñu xool.
Très bien. Gis nga démb dama ni l'amour y a patience, y a plaisir, y a bonheur. L'amour il n'a jamais violence. Loolu bind kat bi bind.
Waaw.
Man dama ni l'amour y a violence.
L'amour.
Way. Ñaata nit ngay gis soxna sax si takk jabal, takk jabal, takkoo ko, waaye en couple, relation.
Waaw, relation.
La Relation.
Waaw. Copine ak copain.
Waaw.
Waaw.
Da ngay lomb ci mbedd mi ak fat Temps yi passé ni gars yi ñett gars yi kii Kayta nettali na ma benn anecdote. Waaw, xam nga nu mu demee. Waa ji dafa, ñoom ñaar couple la, ñu nekk ci mbedd mi di xeex.
Couple.
Waaw, bu ñuy xeex sawaay fekk leen fa benn gaayan, ñoom ñaar ni ñuy saagantee di dóolante rek, sawaay ñëw dugg si rek nag sax naan sawaay yow gaayan yow bala début yow gaayan yow xoolal yow da ngaa soxol mayeen lu tax ngay may seen affaire la police lu ngay doomay jigéen ko du ko dool yow da ngaa soxol ku jéggi daa koy wax nekk lu sa yoon.
Waaw. Oh.
La ma sa yoon.
Kooku daa ñàkk kersa. Te da ko doon dimbali.
Nekkul kese de lu léegi nag diggante moo tax diggante gis nga diggante nit ak mu bëgg.
Waaw.
La ko ci wax mu sëgg même bu dee dëgg. Ba ko ci wax nag mu ne nit ak mu bëgg la ko ci wax mu sëgg même bu dee dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Ndax dëggam lay jëndee bëggam lay jëndee gëddëm.
Dëggam bëggam la gën a ko dem.
Bëggam lay jëndee gëddëm. Maanaam gis nga jamono ji ngay bëgg du gis dara.
Waaw. Da ngay gumba taxlu.
Gis nga gars yi ñu naan violence.
Waaw.
Yow yaay gis violence waaye mu bëgg gisul violence.
Moom du gis violence. Même boo doon am yeneen copines yu bare sax moom da koy muñ.
Sa waay xoolal da ngay jéem a fexe nu mu leklee affaire bi mu dañ. Fay ba affaire boobu dañ.
Ok.
Fay bi lu mu ko jalal da koy def.
Dëgg la.
Xam nga ki jël ki nga xam ne taxay yow da ngay relation entre couple rek nga topp nit. Muy dem fenn nga di ko topp. Ah mu da ngay egsi ba toog mu ne jees. Mu nekk góor wala mu nekk jigéen.
Dëgg la.
Temps boobu muy fett ci yow. Xanaa xamoo wax la benn affaire bu garaaw.
Comme lan?
Mooy nit bu la bëggee xanaa xamoo yow yaa koy sonal. Xam nga lan la fekk yow boo fële yow boo nekk ko jigéen ki.
Yaa koy sonal pour la. Waaw.
Mu nekk góor.
Waaw.
Man su fekkee man maa la bëgg ah yow doo sonn, man maa sonn, man mi la bëgg.
Ndax lan loolu?
Parce que fu ma toll maa ngi jéem a xool ndax lekk nga, maa ngi xool ndax naan nga, maa ngi xool ndax nelaw nga, ndax yaa ngi sol bu baax.
Waaw. Waaw. Yow waxoo foofu dara, xoolal am na ku nekk ci ligne bi, nañ ko jël après soog a ñëwaat, dégg nga.
Ac waa allo waa allo.
Waxal allo.
Allo waaw.
Waaw.
Na ngeen def waay.
Nañu yokkal suñ kii nañ la tul bi.
Retour bi, retour yokkal leen ñu retour bi.
Ah.
Waaw, kookal la.
Modou Ndiaye la, Modou Ndiaye Mbacke Bawol.
Modou Ndiaye yaa duggoon dem.
Maa duggoon démb, dellusiwaat naa tey.
Même bu yow Modou Ndiaye dégg naa ligne bi dafa xat, yow nooy def ba dugg? Yow xanaa da ngay jat affaire yi.
Modou Ndiaye mii da koy koj.
Ah.
Kii du ko rate.
Xanaa da ngay jat.
Damay toog di xaar, damay toog di xaar émission bi mu daw ma dugg.
Moom lu mu xat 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 day dugg Modou Ndiaye.
Ah ndeysaan Modou yow ku baax nga. Acca bismillah.
Lu mu xat xat day dugg.
Yéen a baax moo waral ma jox leen sama taabi yëpp.
Ndeysaan jërëjëf.
Ndeysaan.
Dégg naa leen bu baax a baax a baax a baax.
Fi la walee Modou Ndiaye.
Ana sama papa Sanex tey xanaa ñëwul?
Daa tardé.
Daa tardé.
Daa tardé ah.
Daa tardé waaw.
Sanex bàyyi li tardé nag, Sanex mi ngi may seetaan, mi ngi may déglu.
Normalement.
Mi ngi may déglu, mi ngi may déglu, nee naa ko bàyyi tardé.
Ndax fii si Sénégal set foo nekk da nga koy seetaan ci àdduna bi.
Waaw.
Bu ñëwee nag bu ëllëgee, bu ñëwee bu ëllëgee bu mu wax dara nag.
Noppi rek.
Ah yow fi yow kuréel fa sa kanam rek.
Tey bu ñëwoon sax du dugg ndax tëj nañ bunt bi.
Ñaa ngi ko Njaay, ñaa ngi ko
Dama indaale xiil gi xiil.
Ñaa ngi ko Njaay.
Waaw.
Soxla naa si numéro téléphone yow.
Dégg nga waxal bu baax.
Moo ci kaw.
Après numéro Rakki ma numbe maa ngi ak moom, après naa déggante moom pour mu passe ma numéro ma Rakki numbe moom jox ma sa numéro.
Jeex na.
Ah waaw baax na.
Danañ waxtaan.
Incha allah bu soobee yàlla ate nañ jege de affaire.
Jeex na.
Dana bëggoon naa fee fekk Sanex pour mu fekkee pour mu fekk kii bi. Waay bi ma préparé woon.
Way bi.
Ayca diglu leen nag, dañuy diglu.
Acca wayam.
Coow li coow li léegi mu leer, te leer na ba noppi, leer na ba noppi, ndax Ñanko Njaay mi yëngal réew mi ma saf gaañi léegi mu leer, te leer na ba noppi.
Ma saf du léegi mu de. Coow li waaw waaw
Ndeysaan.
Ñanko Njaay waa Sénégal yëpp nga fi neex, Ñanko Njaay waa Sénégal yëpp nga fi nekkal, Ñanko Njaay waa Sénégal nañ la taxawoy
waaw waaw.
Ndeysaan.
jàppale laay, kii mooy Ñanko Njaay.
Juróom 100 francs.
100 francs.
Ñanko Njaay
Waaye yow nu may def ma jox la 100 francs yi ma la bëgg a jox nii.
man maa la jox 100 francs sax man.
Déggal li.
Ah.
Man maa la jox 100 francs.
Loolu dama laa bëgg a jox 100 francs maanaam li may condamné pour baate la ko waali dama la cee bëggoon a mosal tuuti rek.
100 francs.
Ah.
Waaw.
Benn problème.
Waaw sama condamné xam nga waali dama koy waajal condamné maa ngi condamné pour lu ma ko baatale.
Démb nag, démb bi ma duggee ba génn.
Waaw.
Wally Seck woo na ma.
Woo na la.
Woo na ma di jooy. Jooy jooy yu métti sax.
Lu mu wax?
Waaye nee na démb nee na démb réerul.
Nee na démb.
Nee na dem réerul, réerul, réerul.
Réerul.
Nee na dem réerul, ndax li ma wax li ma démb ma duggee dama ne Wally Seck jàppale ñànko. Wally nee na démb ci guddi, démb ba kii ba ni xëy si ba da doon jooy.
Lu muy jooy?
Ci Macky Sall tamit woon na ma. Macky Sall tamit moom it di jooy naan xam nga corona bi moo tax fi mu toll nii mënu ma wax ci yow. Nee na corona bu yéexee dana la woo, maa la ko wax nag.
Kala mooy Sall.
Waaw, xam naa leen bàyyi ngeen kon ne xam naa jël naa seen taab yëpp. Maa ngi déglu bu baax nag.
Dégg nga loolu.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ku baax la, moo ngi noonu, waaw kay.
Dafa baax.
Acca, mu ngi wootee ba fële.
Mbakke, Touba Mbakke, ndeysaan.
Mbakke, Mbakke Bawol. Waaw kay, ñu ngi leen nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp.
Di leen siyaar ñoom ñëpp.
Di nuyu suñu xalifa général bi, Yàlla dafa ko jàmm, mooy ko wér.
Amiin yaa Amiin waay.
yàgg fi lool. Mbàkke yàgg fi lool.
Téwér.
Yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi lool.
Téwér.
Yàgg fi lool.
Amiin waay, Mbàkke Balla.
Ànd ak wér.
Amiin.
Jërëjëf. Su ko defee.
Waaw.
Maa ngi ñëwoon fi nga xamante ni mooy point bu gën a galaw.
Acca.
Mooy ko violence.
Yaa ngi woon ci violence.
Ak mbëggeel. Dama la bëgg tëjal parenthèse boobu, ñu sool tëj beneen parenthèse.
Waaw, da nga ciy gaaw nag, ndaxte li nga doon wax rek ngay répété waat.
Te
Violence, violence, dóor dóor, saaga saaga, xeex xeex.
C'est parce que dafa naqalee dégg. Tey boo ñëwee ci nit daa ne ko nit ku bëgg, gars yi dañ naan koo bëgg doo ko dóor.
Ah kay.
Loolu nga yow ba mu ne yow démb bi ma waxee da nga ni d'accord la.
Démb ba léegi d'accord wa de.
Li wax nga ni ak kay.
Non, da nga ni koo bëgg doo ko dóor.
Waaw.
Wala ah kay, da nga koy dóor. Ba léegi d'accord ma de, ndax boo waxoon waaw, bu ma waxoon waaw laay d'accord, mais dama ni déedéet, da nga koy dóor.
Yow da nga ni ah kay.
Waaw.
Ah kay mooy koo bëgg da nga koy dóor.
Déedéet.
Ah, koo bëgg doo ko dóor.
Doo ko dóor.
Koo doo ko dóor.
Déedéet.
Anaa kon gars yi ñu ñuy dóor bëgguñu leen.
Ah, bëgg nañ leen, waaye yéen bëgg yi baaxut, yëfi nit bëggeelu leen.
Bëgg nañ leen wala bëgguñu leen?
Bëgguñu leen. Nit ki boo ko bëggee doo ko dóor.
Mais man na fa yow kàkkatal nga de, yow da ngay weex léegi ñuul daal di vert indi couleur. Ah, yow da ngaa doy wàlle.
Amul doy waar, amul dara.
Yow dafa mel sa superviseur da laa commencé jàpp. Yow da ngay weex léegi, ñuul léegi, bële léegi. Ah, léegi la mooy sa problème? Xanaa superviseur dañ cee boole njambaan. Ah, su ko defee maa ngi wax ci loo xamante nii, waaye maa ngi wax man gis nga amul. Dama expliquer sama
Baal leen ñu àq de, billaay baal leen ñu àq. Nekk ku wérut, nekk ku xelam. Ok, baax na, am na ku nekk ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Waaw, kooka la Njànku.
Waaw, moom la, waaw, kooku.
Man maa ngi wootee Mbour.
Mbour.
Abdoulaye Anne.
Noo tudd?
Abdoulaye Anne.
Abdoulaye Anne léegi doon na ma woo sànq léegi nii, mais bi mooy woo damaa nekkoon di préparé. Kooku sama kooku suñu lépp la.
Ablaye Anne borom Mbour, ani waa Mbour?
Ñoo ngi si jàmm, ñoo ngi si jàmm, bëgg naa de.
Waaw.
Ndeysaan, ñoo la gën a bëgg.
Émission bi laa doon laaj ban heure lay commencé. Démb dama ko tardé, dama voyagé woon, tardé ko.
17 heures, 18 heures.
Ah, 17 heures 18 heures la chaque samedi ak dimanche, 17 heures 18
17 heures 18 heures.
Waaw, loolu laa xamul woon nag.
Xam
Waa, xam nga tey nag.
Tey nag dama teel a connecté wu pour dugg.
Ndeysaan.
Waaw, yow moom yaay lépp.
Ndeysaan.
Xam nga rek.
Waaw, noo def? Ana waa Mbour?
Ma nube.
Waaw.
Maa lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Kooku nga toogal sama rakk la.
Dëgg la. Dëgg la.
Sama lépp la.
Waaye man papaam la, sama lakk la, waaye man papaam la.
Mënumaa wax sax si moom.
Dëgg la, dëgg la, bul jooy de, yow da ngaa gaaw a jooy.
Man ak moom dañoo defandoo jeunesse.
Yéen a defandoo lépp.
Dama ko fonk.
Ndeysaan.
Parce que dafa am fu ma ko teg. Waaw.
Ndeysaan.
Moo tax lu mu def lu nekk rek doyul. Man xam naa ne defagul dara.
Ndeysaan. Yaa ngi koy jooyloo de, yaa ngi jooyloo ñànku de, yaa ngi jooyloo ñànku.
Bi muy jeunesse ba léegi la bëggoon loolu.
Ndeysaan.
Te bi muy jeunesse la doon def loolu en plus. Donc xam naa ne defagul dara. Nañ seetaan rek te ñaanal ko.
Dëgg la.
Soobee Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla baax na, xam naa ne dinañ gën a déggante man ak yow Mandoumbe.
Amin, amin waay. Amin. Gis nga li ngay wax nii, li ngay wax nii.
Yàlla moom ah.
Waaw.
Mooy sama lépp.
Gis nga li ngay wax nii.
Maa ngi moom ay complice lañ woon.
Dëgg la.
Moo tax ma ne tey nu mu mënti def dinaa dugg.
Ndeysaan.
Ah, nuyu ko au moins.
Ndeysaan.
Dama koy woo téléphone tout le temps, waaye semaine bi de woowu ma ko, dama ne damay dugg si émission am laay dugg.
Dëgg la, woo ko ci direct ci émission bi.
Ma dugg si émission bi nii.
Ndeysaan, yow yaa ngi koy jooyloo sax.
Non, warul jooy nag.
Billaay, mi ngi jooy de, mi ngi jooy de. Xam nga dof buy jooy du neex ta nax.
Yàlla baax Na, maa ngi lay bàyyi.
Eh. Jërëjëf, kontaan nañ, kontaan nañ bu baax.